Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di am mbégte ak kontaan te ci dellusiwaat gu ñuy dellusi ci waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam suba gu nekk ngir waajal gàmm gi, waaye itam ngir gàmmu, ndax gàmmu mooy waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun nag boor bi ñuy féete mooy waxtaane jagle yonent bi. Jagle nag mooy li nga xam ne yow rek yaa ko am, amul keneen ku ko am, keneen amu ko, yow rek yaa ko am. Ñi ñuy tuddee yonent itam kenn amu ko ci. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daf caa am lu bëree bëree bëri loo xam ne ay mbiri boppam la yuy wone féete kaw gu mu féete kaw ak ni mu nekkee yonent nga xam ne moom rek ko doon. Ñeneen ñépp ci garaatam lañ leen yéege ngir ñu wuutu ko ci mbir mi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam démb waxoon nañ ne wax na ne moom ba muy nekk yonent boobu aadama pareegul ca defar ba. Moom lay sëñ Abbas doon wax ne taabada qabla al kawni awwala aabidin li zil hamdi la zaydan hunaka wala amra. Ba yonent bi di jaamu Yàlla ak di fi nekk ak di sàbbal boromam, booba kenn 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 amagul woon. Moo tax moom yonent mu ne kuntu awwala nabiyyiina fil xalqi, man la Yàlla njëkk bind ci yonent yi. Ndax ci li ñu xam ñun mooy aadama moo jiitu, ñun ñëpp ñu nekk ay doomu aadama. Ñu ne kon yonent bi nag, sëñ Abbas ne yonent bi nag doomu aadama la ci yëg, ci xis, waaye nag mooy bàyyi aadama ci maana, ndax moom ba muy am aadama amul. Ca la waxee ne abu xissin wa kaana walida maanan lahu wa bihi xawaa xusna almataabi. Loolu nag ñu mën caa jële ne kon risaalab yonent bi, yonentam gi mu doon moom yonent bi, dafa làmb mbooleem lu Yàlla bind la ko Yàlla yónni ci ñoom, làmbaale sax yonent yi, maanaam Yàlla yónni na ko ci yonent yi, yónni na ko ci xeetu yonent yooya, yooyu yépp dañuy bokk ci aw xeetam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ña Yàlla yónni yonent bi ci ñoom mooy képp ku Yàlla bind rek, képp ku Yàlla bind, ndax booba dara amul ci la nekk yonent, foofa la ak yonentam tàmbalee nag ba àdduna di jeex. Kon yonent yi ak seen te loolu nag yonent bi rek moo ko am, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla yónni ci nit ñépp. Nit nag buñ ko waxee dafay làmb ba nit tàmbalee ba nit di jeex. Loolu nag lañ ciy jëriñoo. Waaye nag ñu xamaale itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na geneenuk jagle goo xam ne keneen amu ko, moom rekk ko am. Mooy aw turam dañ koo bind ci lépp lu nekk kaw asamaan, moo xam arash, moo xam àjjana, moo xam jigéeni xuurul ayni ya nga xam ne ñoo nekk àjjana, ak lépp lu nekk àjjana ci ay garab dañ caa bind turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu binduñu ca beneen turu keneen ku dul yonent bi. Loolu nag mooy jagle. Loolu nag ci xadis booba nag la te mu ñëw ci Tabaraani ak Bayhaqi ak Xaakim yépp, ñu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nettali ne Aadama ba muy tuub ca ba mu lekkee ca garab ga, tuub ga wéral ga mooy mu jaare ko ci yonent bi. Waaye ba ko Yàlla laajee ne ko noo xamee yonent bi, mu ne dafa gis ci aras ñu bind fa laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Loolu nag bind nañ ko ci aras, bind nañ ko ci Ajjana jim nekkoon, pale bu mu gis dañ caa bind loolu, néeg bu mu gis itam dañ caa bind turu yonent bi Muhammad, xobi garab yi nekk aljana dañ caa bind turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu gis jigéeni aljana yi dañoo bind ci seen dënn yi Muhammad, bind ko ci seen doq yi, bind ko ci lépp lu nekk àjjana, ci ay étage ak i mbir, ñu bind ci turu yonent. Loolu yonent kese moo am jagle boobu alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag du aadama rek moo waxoon loolu, même yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla di rañaane, wax na ne fépp fu mu romb ci asamaan day gis aw turam dañ ko bind foofa, dañ faa bind Muhammadun rasulullahi. Waaye loolu nag bañ ko fi bindee booba aadama sax amagul woon, booba la fa nekk, ba yonent bi di rañaani dafa fekk loola. Loola nag mu nettali ko ci ay xadis yu bari lool. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam asamaan da koo xam, malakut bépp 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 xam ko ci jamono bu yàgg boo xam ne ca jamonoy aadama noddu amoon na te Jibril ko doon def ca kaw asamaan, doon ko doon def, te noddu mooy faw da ngay wax ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Moo tax yonent bu Yàlla mosa yónni dafa bokk ci jagle yonent bi itam, yonent bu Yàlla mosa yónni daf lay wax ne la maa ngi lay yónni nag, waaye dafa am yonent boo xam ne mooy yonent bu dëgg-dëgg yonent, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam sayyidina Muhammad. Kooku nag fi mu toll nii faw yow da ngay koy seede, yow da nga koy gëm seede ko, nga xam ne bu la fi fekkoon de yow da ngay mujj sukk doon ab taalibeem. Feek fekkulu fi itam da ngay annoncé ak ñëwam ak di ko jàppale ci woote bi. Ba yii Yàlla da koy wax ab yonent ba, yonent ba daal di saxal loolu, loolu lay tuddee miisaaq. Mu jël ci yow pacte nag ne yow décidé nga pour lii, yow yaa ngi ànd ak yonent bi, yonent bi ñëwagul de, waaye yow yaa ngi koy seede gëm ko tey, te di ko dimbali ci woote bi, te di fas yéene itam bu ñëwoon tey yonent gii ñu lay wax du tee nga boof ci kanamam nekk bokk ci àndandoom yi. Loolu la Yàlla ci alquran ne wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataytukum min kitabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunna qaala a aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidina. Waaw, yonent bi moo tax boo demee ci Ibnu Abi Xaatim ci laaya ji mu wax ne Yàlla mosul yónni benn yonent lu dul ca Nuux ba tey, lu dul mu jël ci yow misaaq bii ne la yonent bu génnoon, yonent bi alayhi salaatu salaam Muhammad bu ñëwoon ci sa jamono ji ngay dund yow, faw nga da ngay war a seede léegi ne yow yaa ngi koy gëm, te bu ñëwoon ci jamono ji ngay nekk da ngay bokk ci aw xeetam di ko ci dimbali. Léegi nag ñu boole la ci xeetam nag ne la léegi kon loola def ko, del dimbali yonent bi ci woote bi. Yow yónni nañ la barab sàngam yaa nekk foofa nga nekk bu yonent, ñu yónni keneen barab sàngam mu nekk foofa, ñu yónni keneen barab sàngam mu nekk foofa. Nii la yonent yi nii leen leen séddalee. Kon dañuy ñëw ngir jàppale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wooteem bi, ndax yonent bi moom la Yàlla yónni ci ñëpp, te yonent mënul dem ci ñëpp, faaw am ñuñ délégué ñu yoru turam doon yonent ngir di ko jàppale. Kooku yonent bi rek moo am jagle boobu. Yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jagleem mooy moom la maam Ibrahima doon ñaan. Ibrahim ba muy ñaan Yàlla dafa bokk ci ñaanam yi Yàlla wàccee yonent bi alayhi salaatu wassalaam fii ci Màkk. Ca lay waxee ne rabbana wabaas fihim rasulan minhum.
Moo tax yonent bi daan wax ne ana daawatu abi Ibrahima, man maay sama ñaanu baay Ibrahim. Moom la si Abbas doon wax ne wa kaana daawata Ibrahima walidihi li ahli makkata min zaati l ijabati. Moo nekkoon ñaanuk maam Ibrahima ga ngir Yàlla wàccee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo nekkoon itam bishaarab Muusa Isa, te mooy yonen ba ñu tuddoon ca Tawreet, te xeet wa gën ci darajaam ja bépp ngir darajaam ja bépp xeet. Moo jëkke woon te moo mujjeet luy solo ya, mooy sang bay séddale mboolem may ya. Mooy ka Isa ruuxullahi daan bége, tey bégelit gaaña ca ñoo gaaña ca moom toog di lége. Yi yëpp yonent yi fi mos a jaar dañuy xam ne yonent bi ak di bégal seeni xeet ci yonent bi waa ji ñëw ak yu ni mel. Tabaarakallaahu. Loolu nag foofu la ñuy taxawandi insha allahu ngir suba ñu dugg ci jagle yi nga xam ne yonent bi am na ko ci bindinam, maanaam ni mu nekk doomu aadama, bindam, yaramam ak yu mel noonu insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أو ناطق ملك يطلب من الأحباب ما عندهم خيرا.